Nettali bi dafay tàmbali ci Aadama ak Awa ñi déglu waxu Seytaane ba ñàkk déggal Yàlla. Ñoom ñoo ñàkk déggal Yàlla tax diggante Yàlla ak doomu Aadama yàqu. Ñoom ñoo njëkk a def bàkkaar bi jur dee. Ñu jéem a muur seen kanam ak ay xobu garab ngir nëbb seen gàcce, wante Yàlla bégul ci seeni muuraay. Tax mu defaral leen muuraay ak deru mala. Yàlla ci boppam a njëkk a def sarax ngir muur seen gàcce. Aadama ak Awa jur ñaari doom, Kayen ak Abel. Kayen jébbal Yàlla sarax ci meññeefu toolam. Abel moom jébbal saraxu mala, maanaam tuur deret. Yàlla nangul Abel te nangulul Kayen. Lu tax? Ndax bàkkaar dafay laaj dee, yàq suñu diggante ak Yàlla, te war naa am peyoor, bakkan. Firaanga tax Kayin rey Abel, noonu mu dugal limu doomu Aadama bu rëy yoonu lëndëm. Teg ci ay junniy at mbir yi gën a yàqu, tax Yàlla ne amul kenn ci kaw suuf ku yelloo dund lu dul Nuwa ak waa këram. Yàlla sant Nuwa mu yatt ak gaal gu rëy, teg ci war a yégle xabaar bii. Àtte bàkkaar a ngi ñëw, te ci kaw benn fànn rekk lañuy mucce, te mooy nangu yërmande Yàlla, gaal gi. Nit ñi di ree Nuwa, jàppe ko caaxaankat. Taw bi wàcce asamaan, ndox mi jollee ci xootaayu suuf, fekk nit ñi waajaluñu ko woon. Bënn bi rey bépp nit ak rab, te àddina sépp dee ndax seeni bàkkaar. Nuwa kese ak njabootam ak mala yi ko Yàlla dugaloo woon ci biir gaal gi kese mucc. Noonu Ibrahima ñëw, moom miy baayu ñi gëm. Yàlla wax ko mu jël doomam te sarax ko ci kawu tund. Ibrahima am xel ñaar ci ndigal soosu, teewul mu déggal Yàlla, wone ngëmam ci jëf, jël doomam yóbbu ci tundu Moriya. Wante ba Ibrahima demee bay waaja saraxe doomam, Yàlla tere ko. Daldi joxe aw mala ngir mu wuutu doomam. Mala mi musal wuutu nekk peyooru doomam, deretay fay deret, dund fay dund. Teg ci 40 at, Yàlla yónni Musaa ngir mu génne njabootu Israyil Misra. Firawuna, buuru Misra, bëggul woon loolu ba tax Yàlla yar ko ak 10 mbugal. Noonu mbugal bi mujj, Yàlla mu yónni malaaka dee, mu rey ci kër gu nekk ka fay taaw. Wante Yàlla digal ji ñi ñu saraxem xar, jël deret ja taqal ko ci buntu kër ga. Su malaaka mi gisee deret ji, mu xam ne xale yi ci kër gi mucc nañu jaarale ko ci sarax. Noonu muy Yawut walla waa Misra, jaam walla gor, ku ci topp ndigalu Yàlla, sa doom dina mucc. Su dul noonu. Ci guddi googu mu amee na ko Musaa waxe woon, te yuuxu yu bari bawoo Misra gépp ci bépp kër gu nanguwul yërmande Yàlla jaarale ko ci sarax soosu. Ca kanam Musaa jox jabooti Israyil Tawreet. Yàlla wone ci doxalin bii muur bàkkaaru nit ñi. Ku jàdd yoon indi mala ci jébbalekat bi ngir sarax, teg ay loxoom ci bopp bi ngir misaal ay bàkkaaram ak gàcceem féete na ca mala ma. Noonu ñu rey mala mi, deret ji tuuru, bàkkaaru ki tooñ muuru. Buur Daawuda ak yonent yi topp Tawreet bi ñu joxoon Musaa. Wante nit ñiy laaj ndax deretu mala mën naa fànq bàkkaaru nit ci lu wér, walla ay màndarga ak ay firnde lañu yuy joxoñ ëllëg. Daawuda wax na ci kuy ñëwi ëllëg, ab buur, Almasi bi, ab doomu Daawuda bu nar a am kilifteef, nguur ak doole, teewul dina nekk ku suufe, am xolu yërmande.
Almasi bii amul bàkkaar, amul benn sikk, dafa jub xocc. Dinañ ko metital mu dee, nekk sarax bu antu, te mooy sarax bi gën a màgg. Yeesu juddoo ci gétt ndaxte amul woon fenn dalukaay. Juddu cib janq, judduwaale set, sëtu Daawuda bu rafle, teewul mu nekk buur. Ay sàmm yu dëkk àll baak ay boroom xam-xam yu am alal bawoo penku ñëw màggalsi ko, seede ne mooy ci lu wér ki waroon a ñëw, Almasi bi Mbind mi dige woon. Yeesu waare mbëggeel, dëgg, jàmm, suufeelu, doon liggéey ci bant, nekkoon boroom xam-xam bu mag. Noonu njiiti diine ya doon ay naafeq yu yëkkati ndigal ya te ñàkk bëgg Yàlla, te miskin ya, néew ji doole yeek aji tuub yeek bàkkaarkat ya bëgg ko. Mu faj ñi tëx, ñi gumba, jarag yi ak ñi rab jàpp, dem sax ba dekkil ñi dee. Nit ku amul dëkkuwaay, jàngalekat buy wër, soppikat, di woo aji bëgg Yàlla yi ci dund gu mat sëkk. Yeesu di wooye sax Yàlla baayam, te di won nit ñi Aji Kàttan ji daf leen a bëgg naka seeni baay. Yàlla bëggoon jàppe doomi Aadama yi ni ay doomam, wante amoon na jafe-jafe. Ñuy ay bàkkaarkat te Yàlla di ku sell. Bàkkaaru nit tàmbaleek Aadama dox diggante nit ñi ak seen Yàlla, te seen Almasi bi xamoon lu mu waroon a def ngir delloosi leen. Saŋ Batis waxoon na lu jëm ci Yeesu lii: "Gis leen mbutum Yàlla miy dindi bàkkaari àddina." Yeesu nekk Almasi bi, ki ñu tànn, tànn ko ngir mu nekk sarax bi gën a màgg. Mësul bàkkaar, kon ku sell, set, amul benn sikk te yelloo fey peyooru bàkkaar. Ki jub wuutu ñi jubadi, ki sell wuutu bàkkaarkat yi. Def loolu ngir baayam, ngir fey peyooru bàkkaaru doomu Aadama, ngir goreel leen ci seeni bàkkaar, ngir delloosi leen la Aadama ñàkkoon, diggante bu rafet ak Yàlla. Yeesu dee na ca bant ba, te Israyil rekk taxuñu, Room rekk taxuñu, wante jaarale ko ci loxo Yàlla baayam. Yàlla saraxe na Yeesu ngir dëggal la yonent ya bindoon, ndaxte dina nekki mburtum Yàlla miy dindi bàkkaari àddina, sa yos ak sama yos. Wante yemul foofu rekk, ñu teg ca ñetti fan Yàlla dekkal Yeesu Almasi bi ca ña dee. Loolu nekk ab dig jëm ci ñi ko gëm, ngir ñoom tamit ñu dekki am dund gu dul jeex. Bi loolu weesoo, Yeesu dig ay taalibeem dina dellusiwaat, bi yoon nekk àttekat ak buur. Almasi bi mayu Yàlla la jëm ci nit ñi, ngir ñu bañ a dee ci seeni bàkkaar te dogoo ak Yàlla, wante ñu nangu saraxu Yeesu ba mën a amaat diggante bu rafet ak moom. Wante mel ni bépp may, moomagoo ko donte nanguwuloo ko.